Asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine, nuy naa leen, ziyaar naa leen sama gars yi, namm naa leen de. Waa ci lu ngeen ne nag, naka tàngaay beeg nawet beeg tooye beeg bagage yi daal? Waaw, ba lépp jàmm. Waaw, defar nañu tuuti pizza. Waaw, waaye pizza bi amul pâte. Waaw kay, naka laa ko defee ci la ñuy dugg nii léegi sama gars yi. Comme gars yi dañ ko réclamer, Alphie ñëwal ci recette facile yi, vite fait bien fait. Waaw kay, tey benn ñëw na, mu nekk pizza sans pâte. Voilà, bu neex a defar, bu xamante ni xale yi dinañ ko apprécier, waaye mag yi tamit dinañ ko taamu. Waaw, fromage mozzarella bi dem ci pizza, benn potu thon, ñetti nen, pain de mie, origano. Wax naa benn potu thon, am naa fi soble, poivron vert, poivron rouge. Comme bu thon laay defar, defar naa ci bu thon ak bu jambon, mais bu thon bi rek laa filmé. Mu nekk recette boo xamante ni li ciy dem yépp war nga ko mën a am sa kër. Voilà, toujours dañuy am desitu mburu sunu kër, am nen. Voilà, tojal nen ni mel ni kuy defar sa omelette, daal di jël sa poêle teg. Yii dafay nekk ay couchant yoo xamante ni léeg-léeg nga xiif ci guddi si war ko mën a defar. Waaw kay, muy saf pizza, maa la ko wax. Léegi dama jël sama ren herbe épice bi nga xamante ni mooy bu légume bi, moom laay fasal fari, moom laay faral di def ci omelette yi, ak bi tudd roof. Voilà, ça se marie très bien ak lépp luy nen. Du ma def xorom parce que dafa saf. Voilà, wala ma def tuuti rek xorom. Am naa fi sauce tomate, bul fàtte ni pizza dafay am sauce tomate. Sauce tomate bi purée de tomate la, ma def ci origan, def xorom, tuuti suukar, daal di ci sànni tuuti purée d'ail. Voilà, bàyyi ko foofu mu compoté wu ba saf-sap. Léegi nag defar omelette bi la. Voilà, bu ñu defee sunu poêle, bàyyi mu tàng, nga daal di sotti sa nen, pousse rebord yi pour pocher ko, omelette bi mën a dugg figé wu, pour nga am lu ñu maaral. Waaw kay, léegi jëlal mburu mi, daal di ko ciy teg, lal ko ci, couvrir ko. Moo tax ma daggatoon, nga gis sama pain de mie yi ma def ci ay dog-dog. Voilà, xam nga ni lii yomb na, lii Leonardo sax war na ko mën a defar. Waaw, ndax moo nekk ci beneen côté bi. Boo xiifee baax na ci xiif. Waaw, célibataire yi mën nañ ko defar, ñaareel yi mënul togg mën nañ ko defar. Voilà, léegi nag suñ defee lii, da ngay wut benn plat, nga tourner omelette bi, nga tourner pizza bi. Voilà, poêle, sama poêle crêpe bi laa jël. Léegi suñ ko tourner, waaw koy, léegi nag la ñu commencé monter suñu pizza, def suñu sauce tomate, def suñu thon, def fromage, def légume bi, def olive. Voilà, lépp luy dem ci pizza. Waaw, bu la ne bu fekkee yaa ngi Italie, mën nga jël sa mozzarella wala nga jël sa parmigiano, waaw, def ko ci. Mën nga jël sa buffalo, fromage buffalo, def ko ci. Bu la fekkee booru Suisse, nga jël sa tarkal fromage gruyère. Voilà, avec beaucoup de saveur, nga daal di ko ciy def. Comme nag maa ngi booru Espagne te thon yomb na fi, ma def sama thon. Man j'aime bien pizza au thon boo xamante ni da ngay am croquant légumes yi, poivron rouge vert bi ak poivron rouge bi, ça se marie très bien ak thon bi. Soble bi tam ñëw andi ci benn touche de fraîcheur. Voilà, nga daal di fromage ba mu saf. Ana fromage bi? Voilà, fromage ba mu neex. Fu waay nekk rek yàkkal naa la ko. Recette vite fait bien fait yi dafay ñëw parce que gars yi dañ koy réclamer. Sama olive noire bi dama koy faral di congeler parce que Léa dafa bëgg olive noire yi, donc moom laa ci dóor noonu. Nga daal di tëj, wàññi gaz bi nag ba mu nekk niveau 2, wàññi ko ba mu ndaw, sinon fond bi dafay xëm. Ñu wis ci sunu origan. Pizza la de. Waaw, pizza bu amul pâte, à la poêle, facile à faire, hyper goûteux, délicieux. Léo moom neen doot ko bàyyeeti, moom nee na chaque jour naa ko ciy defaral. Voilà, léegi nag pare na. Waaw, c'est prêt. Léegi damay dagg xool nu muy joxe. Voilà, soo yëngalee ci suuf mu leer la ni kolewul. Wut leen poêle yu baax yi nag, genre poêle yi jar naa jënd ndax poêle secours la. Neex na defar ay recette, ñoom tortilla ak ñoom pizza à la poêle, ñoom gratin à la poêle yépp. Voilà, léegi nag defar naa bu thon. Bu la neexee mën nga defar sa bu jambon, bu la neexee nga defar bu poulet. Voilà, maa ngi ko bëggoon dagg, comme am naa fi sama découpe pizza bi, ma tegee na le sama paaka bi daal di koy dagg. Aywa, fu gars yi fu ngeen nekkee, ku nekk ñëwal jël sa part. Voilà, team fromage, xam naa tey kontaan ngeen. Team croustillant, yakkal naa leen ko parce que c'est hyper croustillant ci suuf et puis c'est hyper moelleux ci kaw. Voilà, saf na sàpp, neex na. Ku nekk war nga ko mën a reprendre. On se donne rendez-vous demain inchallah pour beneen recette. Sama gars yi, abonné wu leen. Voilà, abonné wu leen. Léo nee na ngeen bës ci pouce bi pour aimer. Voilà, bës leen ci pouce bi aimer, partager vidéo yi, like Alphie Cuisine ci plateforme yëpp, TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp ak fi nga xamante ni mooy YouTube. Kenn du yéen sama gars yi. Je vous souhaite une très bonne dégustation et à très bientôt pour une toute nouvelle recette. Aywa, pizza sans pâte à la poêle. Bonne dégustation sama gars.